Boo demee ci Irwa un Nadim, Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana ne fa sayxu sharifun umman wa abban. Sëñ Tuubaa sërif la ci ndey, sërif la ci baay. Boo gisee nag càlla la googu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wàcc ba ci soxna su tedd soosu nga wax. Te arab yi dañuy wax ne waraa i kullu azimin azima. Yaaram bu góor boo gis bu nekk rek, yaaram bu jigéen nekk ci ginnaawam di ko dooleel.
Dëgg la.
Bañ mën koo gis. Moo tax soxna Jaara taxaw ci wetu sëriñ bi taxawaay bu yéeme boo xam ne li nga xamante ne ji nettali na ko, lim denc ko ëpp fop. Moo tax bi ko waykat ba di way dana ko jaaraaki doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf. Moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu. Kuy soxna jaaraa la gën mboolem ku sol tubayit, Bamba la gën fopp, wax ji wér ga dem na dayo. Soxna Jaara dafa nekkoon koo xam ne kéemaanu sun borom la. Boo dee xool at yi ci zahir bariwut, 33 at rek la dund.
3 ans.
Waaye nag dund ga nag Yàlla barkeel na ko barke boo xamante ne ji ba àdduna di tukki ñu di ko waxtaane, di waxtaane doomam ji nga xamante ne ji looy amati ci réew mi rek, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, ci moom la bàyyi ko. Moom nag dañ ko waajal ndax daa bokk ci sëti yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moo tax noonu rek la mën a mel, ndax sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne ku ko Yàlla di jaarale faw mu waajal la ci ay wàccaay yu baree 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 bare.
Mu préparé la.
Boo gisee li ma la wax léegi ne la sëñ Tuubaa nee na kenn mënumaa joxoñ, muy lam tan xu ni wasatun aw lahu aw afatun aw kadrun aw shaw. La ko waykat bi def huwa salimu min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi masaja. Sëñ Cheikh Coro mi bokk ak sëñ Balla Coro lépp, bi mu koy woy sëñ Tuubaa seen mag dana ko sëñ Tuubaa daa mucc ci mbooleem lu ñuy xool nit di ko joxoñ naa ko nangam ak nangam. Nit nag li jéem li jëkk mucc ci moom, li nga xam ne moom la ñuy xool kenn du ko mën a joxoñ dara, mooy ndey ju baax.
Wajur yu baax wallaay.
Waaw, waaye ndey ji bu xasee gàkk lu ñëw ci gàkk.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag loolu la ko Yàlla dimbalee nag.
Macha Allah.
Waaw, mu mel noonu nag. Bi ci des mooy li nga xam ne moom la Baye Ablaye di wax, muy taxawalu yoon wi. Taxawalu yoon wi ba tey day duggaat ci thème bi, ndax boobu sëñ bi mi nga ci 31 at. Ndax boo xoolee sëñ Mor Anta Sali bi muy wàcc ab liggéey ci Mbàkke Kajoor, booba ama sachin la. Boo demee ci Irwa un Nadim wala Minanul Baaxil Xadim, atum 1300 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono jooju bi nga xamante ne ji wàcc na, moom moo digle woon ne bu fi jógee nañ ko yóbbu deqali denc ko fa sëñ Mor. Keroog bi mu dem wàccee biñ ko yóbbu deqali, sëñ Tuubaa daa ànd ci mbooloo mi, waaye boobu day dox ak ab tànkam. Cheikh Mamadou Lamine nee na léeg-léeg kenn dox ba tollu sëñ bi ne ko tey ngaa ñëw war fas wi, sëñ bi ne ko dox ak saab tànk damaa dàqal. Nee na boobu sëñ Tuubaa ngi xool ak di sàmm ndax ki naa ko kaay war fas wi moom fas wi wala déet, ba bugguta war ci fas woo xam ne borom moomu ko. Bi nemee denc sëñ Mor Anta Sali, sëriñ tey ba Mouhamadou Ndoumbé Marsil la moo ko taxaw jullee ko. Bi ñu ko jullee ba noppi mu siggi ginnaaw bi ñaanee ba def yëpp day na ana sëriñ Bamba. Booba noonu lañ ko doon wooye sëriñ Bamba. Fa labba cheikh min tarafil jamaa. Sëñ Tuubaa wuyoo ca catal sàppe sa, mu ne ko udduni mi ni jege seen. Sëñ Tuubaa dox jéego yu néew taxaw, mi ngi sàmmonteeg teggin yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere mbooloo toog nga di leen jéggi. Sëñ Tuubaa ngi sàmmonteeg teggin yi, daan na ko maa ngi lay dégg, boo waxee des na la mën a tontu. Mu ne ko yaari yëf rek laa lay doyee. Bi ci jëkk mooy nu ànd dem ca Lat Joor kilifa gi jaal ko sa baay, ndax xarita man wëllëre ma. Bi ci des ñu fexe mu samp la fam sampoon sa baay, nga féetu ko fa ko sa baay féetu woon, dara du ci nekk lu dul aw yiw rek ak loo xam ne nii saaye boo amee soxla da nga ko ca mën a faj. Sëñ Tuubaa ne ko li nga jëkk a wax de moom muy mbirum tarsiya di jaal gi, loolu fa xasanu lu rafet la. Fa jusiitum xayran wuqiitum dayran, yal na Yàlla fay leen ci aw yiw te fegal leen ci lor. Daana ko waaye imma sol sama dàll wii nag jëm ci bunti wuuri àdduna yi, man Ahmadou Bamba na nga xam ne du ma ko def, du ma dox jëm ci seen buur yee, seen bunti wuuri àdduna yee, te du ma sàkku ci seen teraanga yee dara. Wala atlubul karamati illa min Allahi rabbil arbab. Teraanga ku dul Yàlla mi buur buur yi du ma ko sàkku ci yow. Cheikh Mamadou
قالوا ليركن لأبواب سلاتيني توزع وعيسى تحني كل ما حين خيلو ليركن لأبواب سلاتيني توس يا وعيسى تعني كل ما حين فقلت حسبي يا ربي واكتفيت به ولا سراني خير العلم وديني. فقلت حسبي يا ربي واكتفيت به ولا سراني خير العلم والدين. إن كنت ساوتري أو كنت ساوتري دعوت سالين قبل الراء وسيني.
Ahmadu Bamba amul ca gaaye wa yoon, amul ca gaayi fi des, am cil ca ñay bëgg a ñëw insha Allah.
Tabarakalla sëñ Góora, macha Allah. Léegi bin waxee loolu, Cheikh Mamadou Lamine ne dënn yi daa rëcc, ñii ne daa dof, ñii ne daa dese. Sëñ Tuubaa taalif ñaari xaaloo, muy genn xaaloo gi ngay jàng, muy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa isa tuxni kulla ma xiini, taalif xaaloo safihun. Yaari xaaloo yooyu la leen tontu. Moom la sëñ Moussa Kana xaaloo li yarkan mooy jawaabu xaadi, Bamba ko tontu woon wa anta xaadi. Keroog yaari xaali yooyu la sëñ Tuubaa tontu.
Mel ni dafa dégg beneen tarkan wala tarkan ila lazina zalamu fatamassakumu naar.
zalamu Mooy laa tarkanu ila alladina zalamu. Jooju sëñ Moussa Ka de woy ci jazaa'u shakur, ayab alquran bi la jël woy ko.
Moom la jël, waaw.
Waaw, moom la jël woy ko noonu.
Wala tarkanu ila alladina zalamu Fatamassakumu naar.
moom lay jàng. Waaw, moo ngoog. Léegi nag sëñ bi nag bàyyi ko foofu ñëwaat ci kër gi. Léegi bi mu ñëwee ci kër gi, bu dee magam sëñ Moor Jaara ma nga woon ci sëñ bu soobe, kon mooy xalifaab kër gi. Léegi mu wutu baayam nag, tàmbali nekk sayxu taalim, sëriñ buy jàngale boo xam ne daa wéyal programme mu baayam rek. Waaye at la ko def nag. Bi at mi matee nag, ci barab boobu nga xam ne ci Mbàkke Kajoor fi la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk. Sëñ Tuubaa nee na yaqazatan laa manaama, nee na duy gént nag. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo dikk ak na mu toll, daal di wax ak sëñ Tuubaa. Lu mu wax ak moom? Saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu waxidin minhum bi ma yaliqu bihi faqad ayyanaka lahu mujaddidan li hadha diin. Sëñ Tuubaa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fi, tuñante naag man. Tuñante nag mooy ku jàkkaarloog yow di wax ngay wax. Ñu ne ko lu mu la wax? Mu ne ma nee na ma yar sama ñoñ ci himma, te himma mooy ak taalibe. Bul yemate ci njàngaleem kese mi, néew ko nag bàyyil njàngale mi, waaye bu ci yemati na nga xool kenn ku nekk ci ñoom la war ci moom nga def ko ko. Xanaa xamoo ne yow la Yàlla def nga nekk ki nga xam ne yaa war a yeesal diine ji. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii, sëñ Tuubaa génn wax ko mag ñi ci Mbàkke Kajoor, daa di def yaari discours. Ala man kaana saxibana li taallum fal yartaxil wal yawi li jinsihi min xaysu saa wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Bés ni ki tey ku fi ñëwoon ngiram njàng, njàngam kese tax laa jóg, bés ni ki tey yewi naa la, mën ngaa laxas te wéy dem seet sëriñ buy jàngale mu jàngal la. Koo xam ne li ma bëgg nga bëgg nag, pareel ngir doxee ni may doxee te taxaw ci sunuy ndigal. Bin ko defee nag, sëñ Mouhamadou Lamine nee na ila dhihabil julli wa baqa il qull, la ëpp doole ca mbooloo ma te gën a bari dañoo laxas dem, la gën a néew fa des. Ajjuma ji mu ko waxee ñetti taalibe la am: sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, Cheikh Massamba Diop Sam. Mbooloo ma laxas dem ba ko fa. Waaye nag ñu bari ci magi murid ñi nekkuñu faat. Sëñ Manumbe Xabbaan nekku fa woon, wax nañ ne dafa demoon Majjaali. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nekku fa woon, sëñ Tuubaa da ko yónni woon. Sëñ Mbàkke Buso ma nga woon Ngéej Faal di jàng xam-xamu miraas. Ñu bari ci mag ñi nekkuñu fi. Waaye ku ñëw nag ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy mag ñi, bu la sëñ Tuubaa waxee li xew nga jébal ko sa bopp. Nga xam ne foofu la jëkka na sa fukki murid yi nga xam ne ñoom la àndal: Sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne, sama Samba Diop Sam, sëñ Manumbe Mbàkke, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Daaru Assane Ndiaye, Cheikh Amadou Ndiaye Tàggaar, Cheikh Ahmadou Gueye Jumoy, Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang mu mag ma. Daal di am fukki taalibe nag tàmbalee di doxal. Waaye sëñ Tuubaa nag bi mu wootee koo kaddoog sëñ Tuubaa googu daa sar. Képp koo xam ne am nga ak wilaayatu wala am nga tomb ci Yàlla, kaddoog sëñ Tuubaa gi fekk na la fa nga nekk. Yëg nga ne jamono ji borom feeñ na. Bu dee Cheikh Ibra Fall nee na Yàlla ci boppam moo wax ak moom ne ko ki nga war a àndal xettali jaam ne feeñ na, demal wëriku. Mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Muy wër sëñ Tuubaa ci pàkk suufi. Bu dee sëñ Maxtaar Mbay Keere daa jàng xam-xam ca Ndar ca maam As Kamara ba bëgg a bëtt dex gi dem jàngi. Dex gam taxaw la dégg lu mel ne ngelaw di dugg ci noppam, naa ko Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay ba muy ñetti yoon. Mu ne ko doxal wuy ji Ahmadou Bamba. Bu dee sëñ Alioune Touré barakallahu nee aw niir a koy topp, naa ko Alioune Touré, Alioune Touré, Alioune Touré, Ahmadou Bamba la moom. Nga xam ne kenn ku ci nekk am na ku la yow. Bu dee si Amadou Diaw Paxa nee na Yàllaa ne ma li kulli zamanin wahidin nuqtada bihi, jamono jom man di doon kenn lay wuyu te wuyu naa Ahmadou Bamba ba noppi. Sëñ Jéeri waa daan sugu nee na Yàlla ne ma ku jamonoon teg Ahmadou Bamba boo ko wuy jiwut la nga yoroon bu doon dëgg sax ma def ko aw fen. Léegi mag ñi nag tàmbali nag di wër si Ahmadou Bamba ci kaw suuf. Si Amadou Gueye Jum mooy ne na jàppoon naa ne maa moom jamono, ne waaye ci fajar gi laa julli ci jàkka ji génn, ngelaw romb ma ne wif, ma geesu gis muy Ahmadou, ma xam ne moom moom jamono. Keroog bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa daa woy indaaleel ko min nii salaamun ka yaaquutan wa ka durari bal faaxa durran wa yaaquutan wa kal qamari ila lasi saara abdallahi qaadimahu sayqi malaadi qiyaadi man qada watari hada ziyaratuha ya rawdatul qutaba ya qudwatal ulama ya malja al basari xiraayi fawsun wa ridwanun wa takrimatun.
Wa naylu aafiyata daarayni ya bashari nafaata ji laka dunyahum wa axiratun jaddatta diinan bila sayfin wala zuman. Mbàkke Kajoor nag fa la ko saabixuunal awwaluuna yi fekk. Cheikh Ibra Fall fa la ko fekk jébbal ko boppam. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré fa la ko fekk jébbal ko boppam. Sëñ Alioune Touré fa la ko fekk jébbal ko boppam. Mag ñi fekk ko fi jébbal ko seen bopp. Yoon wi tàmbalee taxaw, ndax Cheikh Ibra yoon wi taxaw na ba ci déwén si mu ñëw mu nos yoon wi, bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal wax naa léegi ne la fi la feeñee jamono. Mu ñëw Mbàkke Bawal nekk fa diggante bu yàgg. La Cheikh Ibra Fall indi waa dëkk bi xamuñu ko, te mbokki sëñ bi leen, te Cheikh Ibra tàmbali na leen a déranger, te sëñ Tuubaa xalaatu te tàqali ko Cheikh Ibra. Mu ne bu dëkk bi naree tuxu naa tuxu man kenn, tuxuteel kenn gën tuxuteel mbooloo, ànd ak dëkk bi ñëw sanc Daaru Salaam.
Njaay Biram njaba nga cangaay bay naaru degen Faal sera Faal neena ku am na ma gërëm, ku ñàkkin na ma xaram, neena coow li coow li mana. Si.